Niass lu mu dajut amul.
Bu baax.
Waaye kenn musul tëj rajo ni télé. Mais président Macky Sall, yow da ngaa ñëw rek singili président Bougane.
Yëfu cuune dëgg la loolu.
Jàpp
Il faut mu leer. Non, dama bëgg nga ma sëñ bi, da nga bëgg a wax, waxal, parce que yow moom.
Dara loolu.
Ah non, waxal ci loolu, waxal ci loolu.
Non, dama ci bëgg a wax. Xam nga lu ma bëgg a wax sax, il faut mu leer, parce que boo taxaw fii naan président Macky Sall mooy tëj, Cheikh, ñëw ma fi tëj fi, dama bi ñu fi tëj dama fi gis man maa tëj Sen TV. Il faut ñu respecter Sénégal. Ku xëy suba sax amoo dépense ne président de la République moo ma ko teg.
Dëgg la.
Tegu ma leen ko.
Mais dëgg la, yaa leen ko teg.
Ku xuloog sa jabar ni président moo ma ko teg.
Président ki suukar kafeem sax Ki suukar kafeem sax.
ku sax boo xëyee sax sa xar dee nga ni président moo ma ko teg. Saful, man maa ko teg.
Yaa ko teg.
Non, tegu ma ko.
Waaw.
Non, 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 Cheikh, bul wax loolu. Xam nga tey réew dafa am, dañ ko gouverner. Ma jiite gouvernement bi, mais ma samp ñoo xam lu mel ni Sénéra ñuy xool. Bu fekkee ne dañ naan lii amoon na fi rek nañ ko bàyyi, lii xewoon na fi, télé mës na fi wax lu ko neex, kon na continuer, kon réew mi du dem. Bu fekkee ne télé yi dañ fi daan saaga, nga ne saaga mësoon na fi am, est-ce que saaga bu fi mësee am rek dañuy continuer di saaga? Loolu pour lan? Est-ce que xasaate wax lu bon ci réew mi bu fi doon mës a am dañuy continuer di ko def sax? Du ma ko nangu. Je suis le président.
Mais la mooy Mais la mooy sa problème ak président Bougane?
Bougane aw maag moom problème. Moom nee na dafay jug xalal la, nee na daf may topp pour topp tànk tànk yaa ngoog na topp, man sama nekku ci. Mais comme nee na moom liggéeyam mooy topp samay tànk, tiiñal ma moo ko tax a jug. Xale la, mais tiiñal mag, xale buy tiiñal mag du loolu la bëgg a liggéey. Moom ah mi ngi noonu, dafa bëgg di tiiñalaat, du dafa xëy rek pour tiiñal ma, amul problème.
Cheikh, bu ko jàppee noonu.
Non, mais dama bëgg a yàggale, may ma tuuti ci Sen TV, parce que ñu ngi may bëgg a naan ay may tëj média yi, man tëjuma média.
Waaw, dëgg la, waaye Waaw, dëgg la,
Sénégal mooy tëj. Te day xool bu gisee loo xamante ni mën na lakk dëkk. Bu fekkee da nga ne ci télé di wax loo xamante ni mën na taal dëkk bi, di wax loo xam ne mën na lakk dëkk bi, Sénégal bu gisee ni li daf ko war a censurer, daf koy def.
Waaw, loolu man la ma
Nañu waxante dëgg sax.
Mais Mais rôle presse moom mooy joxe information.
Mais man tëjuma. Mais presse, rôle presse mooy joxe information.
Waaw, man la ma lay wax ca loolu, ma ni man li ma lay wax ci loolu, maanaam réew jàmm moo koy yor. Bu mbir amee comme nii ñu def waxtaane réew mi, waxtaan na jiitu. Waxtaan nag du xët-xët moo koy def, te day nuru werante te du ko doon. Yow comme yow la Yàlla dogal nga jiite, da ngay tëddee njaaxaanaay, ñëpp xaj ci yow. Ñoom it, parce que ñaari camp la.
Vraiment.
Ñoom it ñu comprendre ni maanaam tekkiwul di tey da ngaa dugg ci politique it, boo waree fay dara fayoo ko, nga ni président la mbubboo ko.
Dëgg dëgg.
Loolu it nan ko bàyyi xel.
Dëgg.
Président it bu lu yow it bu nit ki dugg ci politique it def la lu la naqari taxit nga ni da ngay tëj. Kon ñoom ñaar bu ci kenn ku ci nekk comprendre seen borom ci li ñu war a def, ndax ku nekk askan wi ngay liggéeyal.
Dëgg la.
Président ci kaw la ne di accompagner ngir askan wi li war a dox, ñii it askan wi lan taal di informer. Te xanaa xamoo ni président presse gi bis bu amuloon mara détaillé askan dina tëb songu leen.
Dëgg la.
Ndax li tax ñoom ñuy occupé wu, maanaam di fàtte yu bari, lii moo koy waral.
Sëñ Modou Kara
Mooy la Seydi Lamine waxoon bi ko Abdoulaye Wade waxee ni ko dama bëgg nga bàyyi wax sa xalaat, ndax gis naa ni wax sa xalaat yaa ngi koy wax nit ñi di wax. Mu ni ko déet, bu fekkente ni nit ki jël na téléphone am, maanaam woote wax ba géex, danaa dégg nga la ma wax, day tax maanaam reveté wu du am. Moo tax presse ak président ñoom danoo war a juboo. Président nga xam nit xooñ, gis nga xooñ ceeb la woon ni moroomam jiitu rek ko def xooñ. Bu ko defee nga muñee noonu rek.
Ah, dëgg la, mais xooñ tam bu nekkee xooñ dañ ko war a nangul xooñam. Ceeb bu yàggagul ci xooñ na nangul xooñ xooñam.
Yow buñ ko nangul, jàppal ni yaay xooñ.
Non, mais ceeb bu yàggagul ci xooñ na nangul xooñ xooñam.
Nga daal woon Bougane waxtaan.
Loolu la Mbàkke, mais maa ngi jégalu.
Waaw.
Mais maa ngi jégalu Mbàkke, bëgguma la sax dog parce que sama kilifa nga.
Ah déet, dog nga ma nag.
Déet Mbàkke, bul wax loolu.
Ah déet.
Yow sama woy nga, sama xarit nga, bul tax ñii di kii, man xam nga lu baax rek.
May naa la ko, yow sama xarit.
Waaw, mais sax Waaw.
Jërëjëf. Waaw, léegi président Macky Sall. Damaa bëgg ñu ñëw ci internet yi. Damaa bëgg ñu ñëw ci internet yi parce que internet yi tamit ci lañ bokk. Ñi ngi commenté, ñi ngi partagé. Donc gën a commenté, gën a partagé. Te booy commenté nga bàyyi sa numéro téléphone, ndax waxtu nekk mën nañ laa jël jox la ndéwénal, ndax ci ngeen bokk ñi ne ci page officielle bu Sen TV. Dañuy jox sëñ Moustapha kaddu rek, bu sëñ Moustapha daanelee rek ñu ñëw ci page officielle bu Sen TV,